Jaajëfal nañ leen ci seen teewlu ak ci seen bàyyi xel. Dal leen ak jàmm ci xibaar yi ayu bés bi ci seen web TV alazhartouba.com. Bokk na ci la ca gën a fës ni ki ayu bés bi, 8 fan ci weeru mars, àdduna jagleel ko ñi nga xam ne ñoom ñoo di soxna yi. Fii ci région bu Njaareem nag doon nañu ko fi màggal, rawat na ci dëkk bu sell bi di Touba. Ca Touba Alieu moom lu toll ci 52 jigéen la ñu jox ay koppar ngir ñu mën caa sukkandiku ba yombal seenub liggéey. Ki ko def di GIE Darou Salaam. Fekk booba moom ca Mbàkke jigéen ña ña nga def ay ndaje di sottante ay xalaat, waaye itam ñoom jigéen ñi APR di fësal ñi ngi dànkaafu Macky Sall ngir mu jox leen ay poste de responsabilité ci biir nguur gu Sénégal. Nekk na tam ci ayu bés bi ci lañ doon màggal journée mondiale du rein. Jàngoroy roño nag nekk loo xam ne lu xaw a tasaaroo la ci réew bu Sénégal. Ñi nga xam ne ñooy way kër docteur yi daal jot nañoo xayma ni lu toll ci 3000 jàpp 6000 doomu aadama, li nga xam ne moom moo di jàngoroy roño dina leen dal at mu nekk ci réew bu Sénégal, te jumtukaay yi néew na lool, ñu ca bëri ci ñoom di ñàkk seen bakkan. Fekk boobu parti réew moom di wéyal seen i bànqaas ci dëkk bu sell bi di Touba ci lu jëm ci wàllum politique. Ñoom gaay Idrissa Seck yi jamono ji ñi ngi def lépp lu ñu mën ngir daal di fexe rek ba ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkkee ci dëkk bu sell bi Touba gën a xam kan moo Idrissa Seck ak ay bëgg-bëggam ci réew bu Sénégal. Daañ ci teewlu Mahmadane Seck mi nga xam ne responsable la ci biir parti réew mi ci biir xibaar yi. Ni altine ji ñu dëgmal, Serigne Assane Mbacké, ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa gendarmerie woolu ko ngir rek coow li dox digganteem ak Moustapha Cissé Lo. Moom Serigne Assane Mbacké mi nga xam ne moom moo jiite nag ñi nga xam ne ñoom ñoo di kuréelu jeune marabout yi nga xam ne ay citoyen lañu. Moom nag ma ngay fësal ne li nga xam ne Moustapha Cissé Lo waxoon na ko Serigne Abdou Fatah Mbacké, bu ko waxatee dina faat bakkanam. Daañu jokkoo ak moom ci téléphone ci biir xibaar yi. Mbokk yi, bu nees gis ma ñëw ak yéen ci yaatal gi. Jërëjëf ci teewlu gi. Ni ñu ko waxee woon ci junj gi ci biir yaatal gi, noonu la ñu koy dooree. 8 fan ci weeru mars di bis bi àdduna wërngal këpp jagleel ñi nga xam ne ñoom ñoo di jigéen ñi. Fii ci Touba màggal nañu ko ci anam bu mucc ayib. Niki noonu tam ci région bu Njaareem bi yépp tam, ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Touba Alieu, di gox boobu mi ngi ci dëkk bu sell bi di Touba nag. Foofale GIE Daaru Salaam nga xam ne moo fa samp ay bànqaasam, jot na faa financé ci lu toll ci 52 jigéen. Ñoom nag ña ngay fësal ne jàpp nañu ne 8 mars bi du bis boo xam ne nii bisub daje rek di wax ay naka sa xandang la, waaye war nañ cee def ay jéego yoo xam ne nii jéego yu am solo la ngir jigéen ñi seeni jafe-jafe gën a mën a wàññeeku. Dañ ci teelu ki nga xam ne moo di soxna Astou Mbacké Gaye ni njiitul GIE Daaru Salaam ci micro alazhartouba.com.
Tey ji moom bis la bu nga xam ne nii lu bees ci 2015 bi mooy am nañ fi ci biir unité de transformation yi benn convention bu ñu am ak américains yi ci benn produit ba nga xam ne mu ngi ko tuddee farine enrichie instantanée, di suqali nit ñi néew doole, xale yi sonn yi ak màggat yi nga xam ne dañu amati ay bëñ. Produit boobu indi nañ ko fii ginnaaw buñ ko seetee ba nga xam ne wér na ci ITA, jaarale ko fi ñu ko war a jaarale yépp, jël nañ ñu ci ngir ñu fës ko yéenee lawal ci àddina bi, ci Sénégal, ci Afrique, surtout Afrique de l'Ouest. Loolu moom am na fi lu bees ak it ay financement yu nga xam ne defal nañ ko suñ groupement yi ñi nga xam ne dañoo ànd ak ñun di liggéey. Objectif mooy fas yéene lënkaloo ak producteurs yi pour suñ bayee ba pare ñu am mbay céréale bu baax pour mën a am ay contrat d'achat yoo xam ne dañ ko signé ak ñoom pour matière première bi ñëw, ngir unité bi dafay def 10 tonnes par heure en sànqal, di def ay céréales yu baax. Te objectif bi ñu ci am mooy lawal ko pour consommer sénégalais bi, pour vraiment atteindre à l'autosuffisance alimentaire. Ñi fi nekk mën nañ 53 yoo xam ne dañ leen a joxoon seen ay diplôme. Bi ñu leen joxee seen ay diplôme, ñuy xëy di ñëw ci usine bi di liggéey si, ñu daal di leen financer ngir céréale bi ñu mën ci mën a jëlaat ñoom di ko mën a lawal, ngir ñu délocaliser ñun suñ situation, suñ ay mbir, pour ñoom gox bañ nekk ñu mën faa mën a taxaw comme ni ñu taxawee ci gox bi ba mbir mi law yaatu.
Niki noonu tam bu ñu jógee foofa ca Alieu, ca Mbàkke itam noonu la ñu fa màggalee bis boobule. Jigéen ñi nga xam ne ñoom ñoo fare ci parti bi di APR, ñoom tam daje nañu ca théâtre de verdure bu Mbàkke di fa weccente ay xalaat, waaye itam di fësal itam seen ay jafe-jafe, naka la ñuy fexe ba saafara ko. Ñi nga xam ne itam ñoom ñoo ŋànk kuréel googu li nga xam ne moom moo lëkkale jigéen ñi APR yi fii ci région bu Mbàkke, fii ci région bu Njaareem nag jot nañoo yëkkati seen i kàddu di dànkaafuwaale nga xam ne moom moo di njiitu réew bu Sénégal ngir rek mu daal di jot a jox soxna.
Yi ay poste de responsabilité, ndax ñoom jàpp nañu ne kenn gënu leen a yell ci ndombay tànk yooyu, ndax ñu jàpp lañ ci parti bi ba mu yegg ci fi nga xam ne moom moo di ca ba réew mi. Dañuy teelu ki nga xam ne moom moo yoroon seen kàddu ci micro alazartouba.com.
Des femmes yi nekk ci commune Mbacké, tey ñu daje woon fi di màggal 8 mars bi. 8 mars bi niñ ko màggale mooy suñuy responsable bu commune Mbacké ak yenn ci responsable département bi ñoo ñu jàppale ñu célébrer suñu 8 mars. Célébrer nañ ko nag ci ak ay jafe-jafe. Jafe-jafe yu ñu am mooy ñun commune Mbacké, président ñi ngi koy wax ni ko ñun jigéenu Mbacké fañ nekkoon démb ak barki démb ñi ngi fi, mooy di ko jàppale. Jàppale boobu nag ñun duñ ci deltu ginnaaw, duñ ci deltu ginnaaw nag, waaye na xam ni ñi ci suuf ñoo téyel tànk ñi ci kaw bañ mën a faa nekk. Loolu nag bu ko bëggee mu continuer, ñu ngi koy ñaan mu jël ay poste responsabilité Mbacké, mu jël ci suñu góor ñi, jël ci jigéen ñi poste politique yi, ndax mënuñu ñun jigéen ñi Mbacké, président mën nañoo wax ni dellooguñu suñu gëdd, ndax ñun xeexal nañ ko premier tour, xeexal ko deuxième tour, xeexal ko législatif, xeexal ko ci local yi. Ñun jigéen ñi mësuñoo des ginnaaw ci commune Mbacké. Ñu bëgg nag ni muy jàppalee yeneen communes yi na ko jàppalee commune Mbacké, ndax ñun tey lañ gën a mën a ànd ak moom. Suñuy jafe-jafe mooy ministre Moustapha Diop ñëwoon na fi bu yàggul, financement yooyu na ci gaaw, ndax ñun ñi su ginnaaw suñu ginnaaw ñi ñu koy laaj, ñi ñu koy laaj. Bëgg nañ tamit
Ministre lañ bëgg.
Bëgg nañ tamit ay poste responsabilité yu mag commune Mbacké. Opposition mosu koo gagné, te ñun dañoo xeex ba gagné suñu commune. Kon nag mu war a jox njukkal Mbacké. Jigéen ñi Mbacké yëpp ñu ngi fi daje, waaye daje fi pour wax ak président mu gestu commune Mbacké. Bu bëggee tee ay nitam yi nekk ci commune Mbacké, na gestu commune Mbacké, na gestu góor ñi, gestu ñun jigéen ñi, jox ñu ay poste de responsabilité.
Suñu jógee ci 8 fan ci weeru mars, dañuy jalaat ci beneen journée boo xam ne àdduna wërngal këpp daf koo jagle lu jëm ci wàllum rein, di journée mondiale du rein. Jàngoro ji nga xam ne moom la ñuy woowee jàngoroy roño nag di tàmbali bu baax a baax di law ci réew bu Sénégal. Bu ñu sukkandikoo ci xayma bi nga xam ne kër docteur def na ko, lu toll ci 3000 jàpp 6000 doomu aadama at mu jot daañu am li nga xam ne moom moo di jooju jàngoro. Fii ci dëkk bu sell bi di Touba nag, ay jafe-jafe yu métti la ñi nga xam ne ñoom ñooy def dialyse di jànkonteel, ndaxte fii ci hôpital Matlaboul Fawzeyni juróom-ñaari machine rek la ñu fi jot a am, te benn ba dafa paan. Liste d'attente ba nag, ñi nga xam ne ñoo ci nekk toll nañ ci 60 doomu aadama. Ñu bëri ca ñoom ay néew ju doole la ñu paas, bu ñu ñëwee ci hôpital ba sax daf leen di xawata, ba tax na ñu bëri ca ñoom di faral di ñàkk seen bakkan. Dañ ciy teewlu ki nga xam ne moom moo di Daxa Ba, xam-xamam màcc jëm ci jàngoro roño, ci micro alazartouba.com.
C'est nos suñu roño yi, roño yoo xam ne nañuy def ba roño yi nekk en bonne santé, parce que je crois que c'est vital pour ñun ñëpp. Donc lu ñuy ñaax organisme yi, ñuy autorités yi, mooy ñu insister ci volet prévention bi, parce que duñu xaar ba nit ñi nekk dialyse pour ñuy commencer nekk di wax. Mais luy indi dialyse mooy lépp loo xam ni hypertension la, diabète la, lépp loo xamee ni les médicaments de la rue ñoo xam ne dañuy ñëw, mooy l'automédication, médicaments traditionnels yi. Donc loolu yëpp na nañuy def pour yee askan bi, pour au moins ñu sensibiliser leen, ñu moytu si yenn feebar yooyu, au moins ñu jël en charge correctement feebar boobu. Defe naa loolu suñ ko defee, maanaam liste d'attente bi bëri na, bëri na gaa, mais suñ ko defee am na ñu bëri ñoo xam ne war nañu ñëw si stade de dialyse, duñu ñëw si stade dialyse. Machines yi néew na lool, néew na, néew na, parce que dëkk boo xam ne comme Touba, pratiquement mën nañu wax moom mooy deuxième capitale fii Sénégal, mais juróom-ñetti machine rek la ñu am, te juróom-ñaari machine rek ñoom ñooy dox, te centre bi tuuti na, parce que capacité d'accueil centre bi 24 malades rek lay jël, 24 malades ak ñeent, te am na 50 malades yoo xam ne ni ñoo ngi si liste d'attente bi, te ñoo xam ne ni war nañ leen dialyser, mënuñu dem Dakar, mënuñu def dara, donc il faut que ñu dialyser leen. Su leen dialyser lu Yàlla mën a def lu gën. Te 50 yooyu lañ gis, am na ñoo xam ni toog nañ seen kër, amuñu moyen pour sax ñëw ci transport pour ñëw bindu.
Waaw, donc loolu moom lu ñuy ñaax autorités yi pour au moins ñu xaw a def si ay jéego pour yokk centre bi.
Nii nga comme ni ma toogee nii, amul benn problème, mais après dialyse ba nga dem sa kër nag, da ngay xaw a mel da ngaa sonn. Waaw, mais amul benn problème.
Yaram bi lay jàpp.
Yaram bi lay jàpp, muy metti, waaw.
Dialyse bi du ngeen léegi kenn fayatu ko?
Non, dialyse bi léegi kenn fayatu ko. La dialyse en tant que tel kenn fayu ko. Mais nag ordonnance yi ak analyse yi moom day cher, dañ koy fay. Ñu bëggoon ku ñu ci mën a jàpp rek nga jàpp ci. Loolu lañ bëggoon.
Buñ jógee ci wàllum wérgu yaram, ci wàllum politique ci la ñuy daal di sóobu. Responsable politique yi nga xam ne ñoom ñoo fare ak Idrissa Seck ci parti Rewmi moom, jamono ji nelawatuñu guddi, nelawatuñu bëccëg ngir daal di yaatal li nga xam ne moom moo di parti Rewmi bi. Jàpp ne nag kenn warul mën a gën a yell Idrissa Seck mu nekk njiitu réew bu Sénégal ci atum 2017 bi ñu dëgmal. Ba tax na xam nañu ne Touba li ci ëpp ci askan wi daanaka parti bi di PDS la ñu àndal. Ñoom nag jàpp nañu ni loolu la ñu fi bëgg a jëlee, ba tax ñuy wër ci gox goxaan yi ngir waxtaan ak askan wi, ñu gën leen a xamaleek kan moom moo di Idrissa Seck. Waaye ñoom tamit waa parti Rewmi boobu la jàpp nañu ne Idrissa Seck rek moom moo mën a jëlee ki nga xam ne moom moo di Karim Wade ci guta gi mu nekk, ndax jàpp nañu ne Macky Sall dina ko tëj ci kaso bi. Kon dañ ciy teelu rek ki nga xam ne moom moo di Mahmadan Seck, di responsable ci parti Rewmi, ci micro alazartouba.com.
Fii ci Touba day ñu réer ñoo fi nekkoon, ñu gëlëm, xamuñu fu ñu jëm. Léegi nag daañu xam ni Idrissa Seck ab di maanaam fii 2017 moom la ñuy gunge yóbbu ko palais. Tàcc leen loolu waay. Dama ni 2017 mooy cinquième président de la République. Daañu ko jëf, daañu ko dox, daañu ko wax. Bu soobee Yàlla day fii Touba ak département bi ak région bi, fépp foo xam ne suñu kattan may na ñu dem fa, daañu fa dem. Duñ ci xaar nag, duñ ko ci xaar de. Ñun kuy dikk, kuy dox da ngay dikk fekk ñuy liggéey. Loolu laa gëm. Man xaaruma ko ci nii daf may defal wala daf may waxal. Dama xam ne bu gàññee defal ñu. La nga war a def, yaa ngi fay say impôt, di fay say taxe, te réew mi mu mel ne dañ koo def ci benn kuréel, def ko ci benn kër. Dama ne kuy as gor war nga da nga war a xeex loolu. Xeex nag da ngay wuti ya da nga yaakaar ni fa nga amee ngànnaay nga koy wute. Doo xeex ak sa loxoy neen. Man mënuma xeex ak sama loxoy neen, mais am naa sama ngànnaay, am naa sama kanu muy Idrissa Seck. Jàpp naa ne boo ko diiree danaa jëm. 2017 bu ñu ko mënoon a xëcc muy suba, daañu gañe, ndax daañu liggéey lu tax mu gañe, ndax nit ñi ñoo ko soxla. Déedéet, dañ koy doog a xam, dañ koy doog a commencé xëcc ngay wax, dañ koy doog a commencé gëm, ndax man mi gëwuma ko woon te dama koo gëm. Ni ma mel ni la ñëpp mel. Kon bul wax ni dañ koy tàmbali weddi, dañ koy doog a tàmbalee gëm, ndax dañoo xam ne li ñu nekk as coono yi moo ñu ci mën a génne. Déedéet, Karim dañoo bëgg boo Idrissa Seck gañee réew mi, génne ko ci kaso bi. Loolu laa koy ñaan man Idrissa Seck na gañee réew mi, ndax xam naa ne waa ji dana ko tëj, waaye bu ko tëjee maa ngi ñaan mu génne ko, def ko jox ko président assemblée générale wala leneen, waaye moom maa ngi ñaan mu génne ko ci kaso bi, moo koy génne ci kaso bi.
Bu ñu jógee ci wàllum politique bi, ci la ñuy daal di desandi ba naga ni Serigne Assane Mbacké mi nga xam ne moom moo jiite jeune marabout citoyen yi, moom nag jamono ji gendarmerie bu Touba dafa ko woolu altine ji ñu dëgmal ci coow loo xam ne doxoon digganteem ak Moustapha Cissé Lo, ginnaaw bu mu fësalee ci benn émission ci benn télé ci réew bu Sénégal ne bokk na ci ñi nga xam ne ñoom ñoo taal kër Moustapha Cissé Lo gi. Moom le nag altine ji ñu dëgmal ci la ñu daal di ko woo ci gendarmerie bu Touba. Jokkoo nañu ak moom, dañuy jokkoo ak moom ci li nga xam ne moom moo di ci téléphone bi ba xam yan naka la gisee li nga xam ne moom moo di lee woolu boobu ñu ko woolu ci gendarmerie bu Touba. Serigne Assane, ñu ngi lay nuyu. Fees na ni altine bi nga xamante ne ni moom la ñu dëgmal dañu laa woo ci gendarmerie bu Touba ci coow li nga xam ne doxoon na sa diggante ak Moustapha Cissé Lo, ndax loolu mën nga ñu ci andi lay leeral?
Waaw, maa ngi lay nuyu Soxna Awa, di la xamal ne tamit loolu am na, ndax commandant Thioune ci boppam moom woo dama dañ fay jot sa benn convocation boo xam ne yow la ak Moustapha Cissé Lo, te ñu war la cee diglu. Léegi dama nag altine lañ lay convoqué fii ci maanaam gendarmerie bi, te it bu ñu la digloo tamit ba noppi dañ lay yóbbul c'est procureur bi Diourbel. Ma ne ko waaw, d'accord, waaye nag damaa bëgg ñu xam ne dafa am loo xam ne dafa nekk ci ginnaaw, muy Marème Faye Sall moo nekk ci ginnaaw di manipuler, bëgg maa jàppalu Bëgg maa tëjlu, waaye nag man liñ bëgg ma fekk si leen ci du ma ko def, ndax boobu ba léegi ñi ngi def lu nekk, di ma dikk xaalis, di fay ay nit ñu may tontu, di fay ay nit ñu may saaga, di ma xas, lépp ngir bëgg ma ñëw ànd ak ñoom, mais duma ko mas a def. Li ma nekk muy ànd ak te Karim Wade di ko jàppale, loolu nag ñoom moo leen metti ba nga xam ne tey jii ñu ne képp ku ànd ak Karim Wade am lu jub si muy le 23 bi ñu jëm, ñoo xam ne Assane Mbacké am na nu mu fa war a taxawee, ñu ne nañ ko liquider avant le 23. Mais nag man moom pare naa pour jàmmaarloo ak ñoom, pare naa tamit pour dem wuyu ji, te it xam naa tamit su ma demee tamit liñ nar xam naa ko, te it moom man pare naa tamit pour tëdd.
Léegi sëñ Assane, liñ ci mën a yokk mooy gendarmerie fësalul benn yoon que ni mbirum Marème Faye Sall moom moo tax ñu woo la foofale ca fa mbaxana doone benn. Li tax ñu woo la mooy li nga fësal ne dangaa dugal sa loxo ci lakk gu ñu lakk kër Moustapha Cissé Lo.
Dama ne la Moustapha Cissé Lo la mu waxoon tey bu ko waxaatee damay jàkkaarloo ak moom daal koy rey ak fu mu mën di nekk, ndax lii dafa nekk loo xam ne kuñ ko waxoon sa waajur du la neex. Macky Sall tey jii soo ko waxee dara ñeen la avance jàpp la daal lay tëj, te sëñ Abdou Fatah moo gën Macky Sall fuuf, moo gën maanaam Cissé Lo fuuf. Kon tey jii ñoom waa nguur gi ñoo waroon a sanctionné Cissé Lo, jàpp ko tëj ko, parce que moom li mu def moo gën a raw sax offense. Kon man awma lu ma ci regret, awma lu ma ci deltu ginnaaw. Dama ne Moustapha Cissé Lo li mu waxoon tey bu ko waxaatee damay jaamaarloo ak moom daal koy rey.
Sëñ Assane Mbacké, est-ce que jàpp nga ni woo gi ñu lay woo ni ca gendarmerie bu Touba sa kaso xaj na ci?
Waaw, loolu moom xam naa ko, te it maa ngi koy xaar tamit, ndax dañoo nekk ci am réew moo xam ne Macky Sall dafay nekk dictateur, Marème Faye Sall nekk ci ginnaaw di manipuler. Coowul Cissé Lo dañ ko tegoon ci suuf, daa koy classé sans suite, mais sama coow ak Marème Faye Sall mi nga xam ne dama ko yóbbu ci yoon pelantu ko, te tey jii yoon war koo woo, amul lu yoon di xaar ci moom pour woo ko. Kon dañoo nekk ci maanaam réew moo xam ne kumba am ndey la ak kumba amul ndey, ndax Marème Faye Sall heure bi waroon naa fekk ñu woo ko bu yàgg, ndax dafa yor alalu réew mi, jël alalu réew mi. Kon tey jii nag maanaam buñ ko woowul woo ma, kon dañu xam ne lépp politique la te ay complot la ci entre Marème Faye ak Moustapha Cissé Lo.
Plainte jotoon ngaa plainte ki nga xam ne moom moo di Marème Faye Sall, loolu ndax mën nañoo xam fan la mujjee?
Waaw, boobu noonu ñoom dañoo jaar fu nekk ngir bëgg ma dindi plainte bi, mais sama fukki xel xalaatul may dindi ab plainte. Fa ma taxawoon tey laa ci gën a taxaw. Sudul bii 2017 ki fi toogaat dina woo Marème Faye Sall te leen ko jàpp nañ ko tëj, incha allahu rabbi.
Ñu bëri ci ndaw yi nga xam ne ñi ngi jàppale Karim Wade fii ci région bu Diourbel fësal nañu ne booy dem gendarmerie ñoom dinañ ànd ak yow, te buñ la defeeree dinañ leen defeere waale. Loolu ndax jàppoo ne mën naa yee fitna?
Waaw, xam nga li ñu naan ku rep ci xale rek loo jiin rek daal koy xeeb, ndax Macky Sall dafa rep, ndax lii muy def nii di jàpp taalibe bi Serigne Touba di tëj tegu ko fenn, bëgg a jàpp waa Serigne Touba yi di tëj te tegu ko fenn, nañ ci dem rek, ndax lu waaye ren moom sa lool sa loxo lay naaj. Man nag maa ngi woon ak ñëpp nag ñu ñëw, parce que nit ki bu ñu la bëggee jaay doole, bëgg laa maanaam xoxotal force, ñi nga xam ne ay bañkat lañ taxaw ne ko lii du fi amee. Waaye man moom amul lu may ragal ci kaso, ndax maanaam sunu yaakaar jaar na fa, kon ñun tamit maanaam bu ñu fa jaaree day nekk lu ñu neex tamit.
Sëriñ Assane Mbacké, ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, ñu ngi lay sant bu baax.
Ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñi nga xam ne itam yéen a ngi doon bàyyi xel ci seen TV Al-Azhar Touba.com, rawatina xibaaru ay bés bi. Di fàttali ne mbir moom daañu leen ko toppal. Ñu ngi leen di dig daje ay bés bi ñu dëgmal. Jërë ngeen jëf.